Fidèles internautes de la Seneweb TV, salaamualeykum. Mbégte la ñuy àndal saa su nekk ci bu ñuy ànd ak yéen ci topp gi ngeen ñuy topp ci suñu ay programme. Tax na dañu leen di jaajëfal ci li nga xam ne moom moo di teewlu gi ngeen ñuy teewlu. Ñu ngi fii nag tey si Almadi, seet si benn soxna boo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe ginnaaw bu mu jotee jàppante ak wujjam. Waaye itam coow li doon coowar miraas, comme tungu ne du teew ñuy nataal. Dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoon te ñu ci seetaan. Bu ko defee ñu xuus ci jotaay bi. Soxna Xawa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Problème bi, coow li, lan moo xew?
Bon, problème bi, démb dama toog vers 13h 14h, sama wujju bi ñëw fi ànd ak sama chauffeuru jëkkër ak yeneen ñaari gars yoo xam ne fa lañ doon liggéeyee ci magasin bi nekk Fadia, ak petit frère am, petit frère wu dame bi. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee daal di wax sama sœur bi na ma woo. Sama sœur bi ñëw yéeg ci kaw, woo ma, ne ma kaay wuyu mami. Ma wàcc, fekk ko mu taxaw. Ma dégg sama chauffeuru jëkkër bi naan gardien bi da ngay yéeg ci kaw nga génnee ko mu génn kër gi. Bi ma wàccee, ma ne salaamaaleykum mami, ça va, lu xew? Mu ne ma dama bëgg nga takk say bagage génn kër gi, damay tëj sama kër, damay yóbbu sama caabi. Ma ne ko kër gi kañ la nekk sa kër te yëguma ko? Mu ne ma loolu après di nga ci xam dara. Ma ne ko kon nag du ma fi bouger mètre, parce que kër gi sama kër jëkkër la, maag yow a ci bokk yam. Munoo ma fi génnee, munuma la fi génnee, lu leer moo ma fiy génnee. Ci la ñu commencé di jàppante ak sama frère yi nekkoon ci suuf. Sama chauffeuru jëkkër bi bëgg songu sama petit frère bi. Ma ne ko doo ko laal nag, bala ngaa yegg si moom, sama kaw ngay njëkkee. Si la commencé di jàppanteeg moom, ci la ma gaañee ci loxo. Ñu nekk fa di dóorante ba toj fa porte verre yi nekkoon ci suuf, moom ak frère am bi. Loolu doyu leen, bi ñu am attaqué ba ñu génn, ñu génnee leen ci biti, mu dem jëli ay nervi, dem jëli plus de 30 gars, andi leen. Bi mu leen andee nag, ñooñu ne dañuy dugg ci kër gi de force. Heureusement boobu aussi sama frère yaa ngi fi, fekk na aussi ma woote gendarmerie Ngor, ñu ñëw, waaw.
Yow ñaata at yaa ngi dëkk ci kër gi?
Non, nekkuma fi woon, zone de captage laa nekkoon, après laa fi ñëw, 3 semaines laa fi def.
D'accord. Lan moo la jëlee zone de captage ba nga ñëw fii, ak bi ngay ñëw fii, lan moo la fi andi?
Damaa xam ne sama jëkkër du bàyyi kër, parce que ñoom après décès bi ñoom ñoo doon fay, pour dire vrai. Tafa moo doon fay kër gi, di fay ba benn moment ma am ak ñoom problème. Bi ma amee ak ñoom problème, mu arrêté fay bi, fayatul. Bi mu arrêté nag, woo naa ko téléphone, jëlul. Ma message ko, message yaa ngi fii, bu ñu paree dinaa la ko won, tontuwul. Sëñ Tafa moo topp ci sama jëkkër. Tontuwul. Ma woo Ablaye, jëlul. Ma woo Maam Moor, ñoom ñëpp daal ma woo leen, wuyuwuñu. Modou Matar, tout le monde. Non, astafurlah, Modou woowuma ko. Kooku moom comme dugalu ci boppam, dugaluma ko ci. Depuis le début dégguma mu wax ci benn yoon, la ñëw ci réunion yi ñaarul. Voilà, moo tax woowuma ko. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñooy concerné yi, ba sama jëkkër décédé, ku ci nekk yaa doon jaabante sama kër, ñëw di naan maa fi nekk, maa fi nekk, maa lay jàppale, maa lay lii, ñooñu laa woo. Bi ma leen woowee, wuyuwuñu. Donc man it, man tamit naa jël samay responsabilité, di fayal samay doom seen école, lépp lu war ci ñoom ma di ko def. Dem nag ba tollu benn moment, ma ne leen nag wax dëgg Yàlla, jigéen laa, sësuma fenn, jox leen ma, bu dee man sama li ma moom, sama sumul, jël leen ko, may naa leen ko, soxlawuma ko. Mais xale yi, bu dee seen baay bàyyi na fu ñu mën a nekk, jox leen ma, ma dugal leen fa. Sa imaamu Padoa woo Ablaye. Bi mu ko woowee, ne ko est-ce que du ngeen jéem a xool nu ngeen régler problème bi à l'amiable? Ablaye ne ko non, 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 dañ koy yóbbu justice. Ma ne ah, comme ñoom nee nañ dañuy yóbbu justice, man tam duma xaar ñu jiitu ma fa. Ci laa leen porter plainte tribunal, jël samay avocat. Depuis lors nag, bi ma jëlee samay avocat, ñoom ñu woote waat, ñu ne léegi dañ ko bëgg a def à l'amiable. Bi ñu wootee ne dañ ko bëgg a def à l'amiable nag, depuis lors ñuy traîner dossier bi. Bu ñu bindee tontu, ñee bind tontu, ñoom ñuy wax daal ay wax yoo xam ne teguwul, yenuwul maanaa. Donc parce que après dañ ma jox liste, moom Tafa en personne moo yónni chauffeur am sama kër, mu andil ma liste buy wone ni sama jëkkër li mu bàyyi ci ay biens yépp. Mu ne ma sa jëkkër bàyyi na 37 kër. Kër gi ma nekk ci la bokk, moo nekk nii, maison de 600 mètres carrés Almadies.
Mooy kër gi. Bu ñu ko defuloon ci liste bi, du ma fi ñëw, parce que damay xam ne sama jëkkër bàyyiwu ko fi, ñoom ñoo ma ko jox. Te même loolu dugg nañ ba ci biir liste bii ñu ma jox, am na ci yeneen yoo xam ne wàññiwaat nañ ko, ne non, sama turu wujju bi la nekk. Waaw, mënaguñ ko miraas parce que prête-nom la sama jëkkër defoon. Te man bi may ténji dañ ma nax, am na prête-nom yoo xam ne sama jëkkër dafa ko defoon sama tur. Moom Tafa mu woo ma téléphone ne ma, du ma tudd tur kooku, ci kii bi lay liggéey, impôt je pense. Mu ne ma sa jëkkër dafa defoon say tur ci ay terrain wu diw, fi mu toll nii kooku daf ko soxla, léegi dañoo bëggoon nga dem ci notaire nga signer pour delloo kooku terrain yi. Comme boobu dama amoon confiance ci ñoom, ma jàppoon ni ay jullit lañ, duñ ma wax luy dañ. Man moom Tafa ku ko waxoon dara sañoon naa la songu xeex, parce que dama jàppoon ne du wax luy dañ ci kaw suuf.
Léegi da ngaa jàpp ne loolu la Tafa waxoon amul?
Amul. Dem naa signé naa, li ma signé vente la buy wane ne man jaay naa hectares yi. Amul. Après yi nga yeneen yi nga xam ne moo nekk sama tur, am na yoo xam ne kayit yi génnagul, yooyu kenn mënu ko utiliser parce que kayit yi génnagul.
Xanaa yow bi ngay signé xooloo?
Non, man xooluma. Man ñoom luñ ma waxoon rek damay dem def. Bi may dem am na ku ma woo ba wax ci ak moom, kooku ne ma sa jëkkër du genre boo xam ne day jël alalu jàmbur di ci def turu jabaram. Boo demee fotool ma affaire bi ma xool. Ma ne ko non non, Tafa du wax genre yooyu, Tafa melul noonu.
Lan moo tax Tafa ne nañuy jël mbir mi yóbbu ko tribunal?
Parce que après coow dafa am. Bi coow amee foofu noonu, ñu ne non, ñoom léegi dañ ciy raxasu yóbbu ko tribunal, waaw.
Bi ñu ko programme yóbbu tribunal ak léegi, ci ñaata at wala ñaata weer la toll?
Depuis janvier la woon, janvier, février, waaw.
Boobu ba léegi lan nga ci am comme résultat?
Boobu ba léegi, à part avocat yi ñu ngi bindante, ñu ngi renvoyé dossier bi, awma ci beneen résultat, voilà.
Yow ak Mor, ñaata at ngeen sëy ak ñaata bant ngeen?
Def nañ 9 ans de mariage, am nañ ñaari bant.
D'accord. Yow musul waxtaan ak yow ci lenn loo xam ne rek ay bien la yoo xam ne def na ko ci sa tur?
Bien sûr, dañ ci daan waxtaan. Dama daan toog sama kër lu bari, mu woo ma ne ma wàccal, am na ku nekk ci suuf, nga signel ma wala photocopier ma sa carte d'identité nga joxal ma ko diw, dafa am lu ma def sa tur. Yooyu rek la daan wax. Musuma lijjanti fan la ni carte d'identité rek la may laaj ma jox ko, wala mu ne demal nga signel ma fii, ma dem.
Musul la jox benn papier boo xam ne rek?
Non, moom ay papier am yëpp moo ko daan denc. Papier am yëpp, du jox kenn papier. Moom ay extrait doomam sax moo ko daan denc. Këram Castor la ko daan denc. Après décès bi, 2 mois après décès bi, coffre bi nga xam ne dafa amoon su man dafa jëloon samay bijoux ne dafa ma koy dencal, parce que vu que fu ma dëkkoon à l'époque dafa amoon ku fa musoon dugg, mu ne donc wóorul, bàyyi ma jël bijoux yi dem denc ko Castor. Bi mu ko yóbbee foofu, 2 mois après décès bi, ñoom ñu déclaré ni que coffre bi dañ ko dajji. Bi ñu dajjee coffre bi, ci seen wax nee nañ yóbbu nañ bijoux yi fa nekkoon, ay papiers yi fa nekkoon, sama extrait de naissance doom yi ci lañ bokkoon. Après laa leen utal yeneen, waaw. Te ki ko yóbbu mi ngi ci biir kër gi foofu, waaw, mais du jëm kaw parce que seen biir la, c'est ça.
Li ma bëgg a xam mu di que bi ngay ñëw fii, ci yan condition nga fi ñëwee? Fekkoon nga kër gi ay nit nekk fii, da nga yoroon caabi bi wala?
Gardien bi laa fi, bi ma ñëwee gardien yi laa fi fekk. Comme xamoon nañ ma kër gi, maag sama jëkkër ñoo dañ fi doon ànd depuis terrain la. En 2013 bi ñu fiy ñëw, kër gi fondement kese la woon. Donc ñooñu xam nañ ma, dama egsi ñu nuyu ma, ma ne leen caabi yi laa soxla. Laaju ñu ma lu tax, laaju ñu ma da parce que xam nañ ma. Ñu yëkkati mbuusu caabi yi jox ma ko, ma yéeg ibbi, waaw.
Mère yi ci biti toog say lan lañ?
Sama yaay moo fa nekk, parce que démb coow bi mu amee après si lañ ko woo.
Yow ak Modou Matar ay mbokk ngeen kii, astafurla, Mor?
Mor, non, duñu ay mbokk, non.
Awoom ay mbokk lañ?
Non, duñu ay mbokk.
Sa diggante ak awo bi lan la? Yéen ñaar bokkoo woon leen kër wala depuis ñu tàkk leen yéen ñaar da ngeen jubóowul wala?
Ah, moom de wax dëgg Yàlla, c'est la première fois man ak moom, bien vrai que juboo du ma wax juboowuñu, mais amul woon ci man soxla, aw ma woon ci moom soxla. Ku nekk yaa ngi sa kër toog. Bi Mor di dund ñu ngi doon maslaa. Après décès bi nag mu won ma ni carrément supporté wu ma la, man tam ma toog jàpp sama njàmbur. Première fois démb man ak moom ñu coow. Bien vrai que xam naa ne yàgg ñi ngi yàgg utante nag, bu dee dëgg moo neex Yàlla, mais démb lay doog a am. Te xam naa ne am na ñu nekk ci ginnaawam. Bu du woon loolu.
Comme ñan?
Comme ñan mooy frères yi ñoo ko ngemb, ñoo nekk ci ginnaawam, du ñeneen. Mais man ci xam bi ma ko xam ak li ma sama jëkkër doon wax si moom, moom kese du taxaw fii am lu muy wax.
Bi seen jëkkër décédé ba ku nekk dem, moom famille boobu dañ ko takkaat wala?
Ah, dégg naa ay rumeur, mais wóoruma que dañ ko takkaat, mais wax dëgg Yàlla wóoruma.
Est-ce que du luñ ko takk yow, peut-être dañ laa proposé woon ñu takk la yow?
Non, pas proposé carrément, mais yooyu moom bugguma si dugg.
Mais est-ce que du looloo indi problème bi tey? Donc dafay toll foo xam ne nga duut ci baaraamu tuuma pour nit ñi xam lan moo ko waral, ndax dañ la proposé woon ñoom bi seen jëkkër décédé.
Takkaat du force, te ku ñàkk jëkkëram, xam nga Sénégal dañoo baaxoo pour ñoom nit bu amee nakar fu mu toll dafa war di jooy wala di muuru wala def façon lépp ci xol la. Te foog naa nga am 27 ans.
Au fait, Massa, bul jooy, vu que yaa ngi ci situation, mais tey jii bu fekkee ne que dem nga ba toll ci situation bi, ñu nga jàpp ne dañ lay bundu xataal, bëgg la génnee ci loo xam ne sa jëkkër moo ko moom, ban rappel lay def ci yow par rapport ak moment yi nga doon dund ak moom ak wax yim la doon wax?
Dama xam ne bu doon dund ñoom yabuñu ko, parce que fekk naa ko ci lalu hôpitalam fi mu tëdd, mu ne ma lii xew ci biti yëpp yëg naa ko, waaye su ma jugee kenn ci ñoom yabu ma, parce que dama daan ñëw hôpital ñu ma koy tere gis, particulièrement jabaram bi fi ñëwoon démb. Moom complicité ak sama njëkke yi dañuy toog ci porte bi, su ma ñëwee ñu tere ma ko gis. Ba non, si gis dama ko doon gis, dama daan dugg de temps en temps ma gis ko. Donc su ma duggee daf ma daan wax yu bari, lii xew si biti yëpp yëg naa ko, mais su ma jógee kenn ci yéen yabu ma. Loolu la ma daan wax. Loolu la ma daan wax. Donc ma xam ne lim fi nekkatul moo tax ñuy def lii, mais ba muy dund peut-être musuñu ma supporter, mais léegi lañ ma ko wan, parce que musuñu ma ko wan, waaw.
Par rapport ak situation bi mu demee ba xam ne peut-être état de santé mi ngi gën a dégradé, toogoo leen benn yoon waxtaan, mu am lum la dénk comme ay kàddu wala ay kayit yoo xam ne defoon na ko ci sa tur, ay compte bancaire, ay kayitu kër ak yooyu?
Non, parce que moom feebaram dafa mës a am gëm-gëm ni que dafay jug. Daan nañ waxtaan lu bari ci ay bien wam et tout, mais nekkul waxtaan comme genre koo xam ne dafa xam ne day dem daal. Daawuñu wax ci yooyu. Lenn la ma mës a dénk, li indi sama problème ak Tafa, loolu ci la bokk, mooy dafa am benn 7 hectares am bu nekk ci waawoon pël. Dañu toog boobu mi ngi feebar, foog naa ay 10 jours avant muy décédé, mu wax téléphone ba coupé di ree. Ma ne ko: "Yaa ngi ree de." Mu ne ma: "Waaw, dama jox Tafa sama benn terrain wu 7 hectares, moom la hypothéqué, banque lebal na ko 1 milliard." Ma ne ko: "Ah, loolu de lu baax la." Mu ne ma: "Man Tafa du sama rakk, sama doom la, dama ko bëgg." Ma ne ko: "Dëgg la, waaw." Donc loolu bi ma ko waxee, après biñ toogee ñu ne ku nekk na nga wax li nga xamante ne moom nga waxoon ak moom. Man tam ma xamal leen loolu, coow bi fa la commencé.
Xale yi tey naka ngay dundee ak ñoom ci seen absence papa?
Waa, xale yi ça va, ça va, ñoo ngi maa ngi gérer ak ñoom.
D'accord. Bi coow li amee démb, fan la mujjee? Da ngaa porter plainte, da ngaa dem hôpital def certificat de médical, wala lan moo ci nekkaat comme suite?
Waaw, loolu moom sama avocat yi ñoo ngi si, waaw.
Porté woo plainte?
Ñoom ñoo ngi si, nee nañ dinañ xool li si war yëpp, dinañ ko def.
Demoo hôpital pour def?
Si, dem naa hôpital.
D'accord. Léegi lan moo war a dokk suite bi? Lan ngay xaar ci yoon mu def ko par rapport ak coow li nga xam ne jot na fi am ak sa diggante ak sa wujj boobu ak sa mbokku jëkkër yi?
Bon, sama wujju moom du ma ne sama wujju, parce que ki ñu liyee woon dem na. Donc moom Fatou Mami Fall, li ma koy wax mooy du man ak moom, du man ak moom. Àdduna du neex ma def ko lu ñaaw, parce que suñ doom yi dañuy màgg. Moom peut-être mën na ko, mais man duma ko def. Ñene frère am yi aussi nee nañ ay murit saadix lañ, ñu ne ay jullit lañ, te dëkk bi dafa am yoon, l'islam moo fiy dox. Ah, bu dee li ñuy woote mi ngi ci ñoom, nañu xool nu ñu def. Loolu daal laa leen di wax, ñu xool nu ñu def, parce que am na loo xamante ne jëmul kër. Xam naa ne nañu miraas. Man bu leen neexee li ma moom nañ ko jël, nañu jox xale yi seen wàll, ñu nekk à l'abri, parce que ñoom seen ay doom ñi ngi à l'abri. Te bi baayu xale yi gaañoo, Ñoom ci seen bopp, Ablaye Dia moo ma ne xamal ne yow ñàkk nga jëkkër, waaye say doom ñàkkuñu ay baay.
Est-ce que fàttali nga ko?
Koo jot ngay fàttali. Kàddoom googu sama sàll la ma ko waxee: ñàkk ngeen jëkkër, mais xale yi ñàkkuñu ay baay. Tey jii na xale yooyu gisuñu seen ay baay, gisuñu leen. Donc nañ delloo ci seen xel ci Yàlla te xam ne du man ak ñoom. Seen doom yi dañuy màgg, ay xale lañ, mais dofuñu, ñu ngi bàyyi xel lu bari, waaw.
37 kër yi, donc loolu benn question la boo xam ne ñëw na léegi sama xel. Nga ne sa jëkkër bàyyi na fi 37 kër. Lan moo tax sa xel dem ci kër gi, nga ñëw fii pour toog fii?
37 kër yi, ñaax lañ ci tabax, yi ci des ay terrain la.
Tey ji boo amoon kàddu gu mujj koy wax, message booy lancé wala lan lay doon?
Message bu may lancé mooy rek Sénégal ñu bàyyi di juger nit te xamuñu lu muy dund, parce que coow bi ñu bari dinañ ci bàkkaaru de près ou de loin, waaw.
Comme genre rumeur yu mel na?
Comme genre ay intérêt la toppee waajeeg genre yooyu. Waaji bi may dugg ci moom, Yàlla dogal na ne mi ngi sant Yàlla, waaye li ma fi fekk, li fi nekk daf ma fi fekk, man fekkuma ko fi, waaw. Yàlla moo taxoon ma dugg si moom, Yàlla weddi na. Foog naa benn xale ñaanul am 27 ans jëkkëram génn àdduna. Ci li ma yaakaar, kenn ñaanu ko. Waxuma la mu bàyyi la ay xale yu ndaw nga war a débrouiller ak dëkk bi fi mu toll.
Kon yéen ñaata at ngeen sëy?
Sëy nañ 9 ans.
Bi ngay sëy ak moom, ñaata at nga am?
Bi may sëy ak moom, maa ngi am 17, maa ngi dugg samay 18 ans.
D'accord.
Waaw.
Ok, continuer ci message bi.
Waa, loolu daal laam lu may wax. Ay frère am aussi, comme Tafa li mu wax, nee na dina ma won ne ci dëkk bi la dëkk, dina ma toroxal.
Léegi moom lan moo tax mu war la toroxal? Parce que dénoncé nga ko ne am na kër goo xam ne hypothéqué woon na ko ba ñu lebal ko xaalis.
Waa, xëy na loolu la, man xaw ma. Loolu daal la ma wax: dinaa la won ne ci dëkk bi laa dëkk te dinaa la toroxal. Donc toroxal boobu moom feeñu ci kanam, mais dafay nekk ci ginnaawu femme bi di ko puus.
Moom moo takk femme bi?
Waa, bon, rumeur la rek, man wax dëgg Yàlla wóoruma, waaw.
Mais dégg nga ci ay rumeur ne Tafa boobu moo takk sa wujj.
Waaw, mais wóoruma.
D'accord, léegi ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
D'accord.